Ñu waxtaanee société. Ki nga xam ne mooy Aïssatou Diop, voyante de profession, dafa doon def mariage am et li nga xam ne moo waroon nekk le plus beau jour de sa vie dafa mujjee jël polémique, wax ju dul jeex ci réseaux sociaux yi, ku ci nekk di ci joxe sa avis, parce que ñoom nee nañ que jëkkëram moom moo mag jëkkëram. Loolu la ñu wax ba ki nga xam ne mooy Aïssatou Diop mujj naa def sortie wax ni que moom ak jëkkëram dañoo gisante, bëggante, ku nekk nopp sa morom. Ay parents xale bu góor bi ñëw ñaan si ko, moom ay parents bu maye ko. Loolu moom xam naa ne yoonu nit nekku ci, dañoo bëggante ñu maye leen. Mais après loolu ci la sëru jëkkëram génn wax ni que ñoom seen famille yëguñu tinuñu, ci réseaux sociaux yi lañ yëgee mariage bi et que moom jàpp na ni que frère am dañ koo liggéey, dañ koo marabouté. Ma jàpp na nag Sénégal 2024 ay genre remarque yi waroon na fi dañ en fait. Et je me dis que lii vous le faites juste parce que ku góor ki moo ndaw, mais si c'était le contraire da ngeen naan waaw, jigéen day wut góor bu ko mat kilifa. Ku leen wax moom li ko xale bu góor bi man doy ko, ku leen wax matu ko kilifa, loolu leen ko xamal. Vraiment nag war nañ dépasser mentalité.